Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay bu baax, di profité ci occasion bi di nuyu waa Gossas, di leen nuyu bu baax, di wax la man la Papa Bidié Diagne, dëkk Jaxaaw, nekk membre de la COJER. Maa nekk fii tey di rafetlu aussi seen seet si bi nga xam ne seet si ngeen ma tey, parce que dafay am ñaari occasion yoo xam ne dinaa ko ci amee. Mooy benn, peut-être gëjoon nañ ma gis ci Gossas, gëj nañ ma gis ci peut-être réseaux sociaux yi. Beneen bi aussi muy occasion boo xam ne dinaa ci mën a profité baalu ci àq waa Gossas, di leen baal àq bu baax ci weeru koor bi ñu ne, di leen masawu aussi ci mbas mi nga xam ne moo laal ñëpp, muy feebaru corona bi nga xam ne moom moo lëmbee jamono bi. Waa Youssou, question boobu man dinaa ci sawar bu baax a baax a baax a baax, parce que même su ma nekkee ci membre COJER, dama nekk aussi agent santé. Donc am yu bëri yoo xam ne ñu ngi koy joué ci feebar bi. Mu nekk feebar boo xam ne ni muy lëmbee jamono jéggi na dayoo. Donc médecin yëpp ànd nañ manko que ni feebar bi li muy def ci li feebar bi di def di rey, amagul benn feebar boo xam ne toll na noonu. Wàllaate bi aussi dafa gaaw carrément. Donc mu nekk loo xam ne tiital na ñëpp, ba tax na kenn ku ci nekk da nga ko war a jël nga def ko sa yëpp bu bopp, def ko sa combat, sa combat wu bopp. Donc di profité ci occasion bi di wax ne di remercier le préfet. Su ma nee le préfet, mooy remercier comité de pilotage yi nga xam ne moom mooy def riposte bi, parce que depuis boobu ba léegi peut-être dëkk yu bëri am na ko, te Gossas fi mu féete moo grave. Dëkk yi ko wër dañ ko encercler, donc feebar bi am na foofu noonu yëpp. Donc il faut que mu am benn mesure bu ferme boo xam ne il faut que ñun ñu am ko pour mën a résister ci feebar boobu noonu. Donc depuis boobu cas bi amaguñ Gossas. Donc dama naan ci xarañte peut-être comité bi la, di leen ci sant, di leen ci gërëm. Waa foofu noonu aussi, boo déggee aussi man ni ci mesure ferme yi bokk na ci, parce que tey umpalewu leen la, am na ñoo xam ne ñu ngi def ay trafic. Donc am na ay sareet yoo xam ne ñu ngi génne ba ay Touba, am ay Jakarta yoo xam ne dañuy génn ba Touba, ñoom aussi di def trafic bi. Donc su ma nee mesure ferme, ci côté yooyu laay waxee. Donc il faut que ñu veiller ci loolu noonu, parce que tamit def riposte, aar suñu dëkk, am ku jóge fële ñëw indi ko, loolu aussi dafa nekk loo xam ne vraiment lu ñu war a veiller la. Mais li nga wax aussi dëgg la. Donc dañ nekk ci bon peut-être. Waaw Youssou, waaw, effectivement. Bon, li may njëkk a wax mooy peut-être ci COJER bi, biñ jógee ci élection, donc dañu demoon président, ñu am suñu candidat, demoon ak moom élection. Donc suñu devoir mooy ñu porter ko, jéem ko tegaat ci bopp réew mi. Donc biñ ko ci tegee, peut-être dañ ko falaat benn mandat. Man damay préférer bokk ci ñi nga xam ne buñ la falee dañ lay bàyyi pour ñu liggéey, ñu toog commencer observer. Donc xëy na loolu moo taxoon ñu xaw ñu gis ci recul tuuti. Mais gisoon nañu aussi bi pandémie bi di doog a commencé, ñu amoon ay dons yoo xam ne indi woon nañ ko, def ko ci hôpital bi. Donc kon ba léegi nii ñu ngi ci activité yooyu noonu ba léegi. Mais fi may ñëwee mooy peut-être ndax AGO. Waaw, bien, damay naan dama ciy profité, Youssou, parce que COJER dafa am peut-être benn catégorie boo xam ne yow boo ko amee si nga mën a bokk ci structure boobu noonu, soo ko weesoo bokkatoo. Donc man personnellement dama naan sama âge matagu ko, sama âge matagu ko. Réseaux sociaux lañ ne, boo insisté woon ma wax la ban la mooy sama âge, sama date de naissance. Donc defe naa âgé guma, mais fii laa koy waxee, ñu renouveler ak ñu bañ a renouveler, jour bu ma atteindre âge bi nga xam ne moom lay wax mooy 35 ans, jour boobu kenn dootul dégg Papa Bidié Diagne ñu wax ci tur COJER. Waaw, loolu effectivement dama ciy wax, xam naa vraiment, xam naa ci ay nit yoo xam ne ëppal nañ 35 ans. Mais aussi structure la boo xam ne mooy comme ni ma ko waxee, dañ leen di fal. Donc peut-être renouvellement moo amagul. Donc xëy na bu renouvellement amee, ñooñu noonu nga xam ne dañu am 35 ans, mun na am dañuy bàyyi ñu génn dem. Mais comme li may wax rek, loo gis conviction la. Man Papa Bidié Diagne damay wax li nga xam ne moom ma concerné. Man su ma amee 35 ans dootuñu ma dégg ma wax ci cadre COJER. Donc ci beneen côté laay waxee, mais peut-être ku nekk rek ak ni ngay gisee ak ni ngay xalaatee. Premier ministre dafa nekk koo xam ne ñun suñu fierté la, parce que doomu Gossas la, ñu di ko bëggee, di ko sago. Tey dama naan Fatick tey bu ñu amee Macky Sall, ñun Gossas am nañ Mahammed Boun Abdallah Dionne. COJER aussi des fois dañ daan dem ci moom, dañ koy gis, seq ak moom ay relation yam solo.
Bi kii amee pandémie bi, li mu fi def ñun ñëpp gis nañ ko, mais depuis boobu dañ ko gisul, dañ ko gisatul, xamuñu ci lu mu ne, xamuñu ndax mu ngi ci jàmm wala. Mais profité ci occasion bi, fu mu mënta nekk, ma ñaanal ko moom jàmm. Mais Youssou, dafay am loo xam ne dama koy préféré ci doomu Gossas. Damay bëgg nit bu ñu lay bëggee nga xam ne yow aussi suñu fierté nga. Comme nan tey ñëpp xam nañ ne dañ nekk ci crise, mais tey dama doon rafetlu tey ma jékki-jékki dégg premier ministre tey indi fi ay conteneur ay ceeb pour askanu Gossas. Mën na ko, weeru koor lañ nekk, jékki indi ay camion suukar, mais pourquoi pas indi ko pour askan bi? Donc dafay doon loo xam ne rek ñun dañ ciy gën a fier, dañ ciy gën a kontaan. Donc ma di ko lancer appel ak fu mu mënti nekk, di wax ne population Gossas soxla nañ ko présentement, parce que ñëpp xam nañ ne métti na. Donc même masque yi, Youssou, parce que tey dafa doon obligation, tey port masque obligatoire la ñu wax. Maa ngi ci dégg que ni dem na ba am ci amende, ku ci jàpp solo masque day fay am amende. Man gis naa nit koo xam ne dafa yor xaalis bëgg masque te pourtant amul masque, xamul fu mu koy jëndee. Tey su ñu amoon appui tey premier ministre mu defal ay masque indil ñu ko Gossas, Adama Diallo defar ay masque indi ko, beneen responsable boo xam ne mën nga ko nga defar masque indi ko, même ñeneen ñi nga xam ne sax duñu ay politiciens, ñi nga xam ne ñu ngi ci dëkk bi nekk ay bonne volonté, defar ay masque ñëw indi ko, dafay doon loo xam ne vraiment askan bi dinañ ci mën a gis seen bopp. Non, du question la boobu bu ñu nee rafetlu, parce que nit aussi bu génnee ci alalam lu mu la defal da nga koy sant gërëm ko, ñaan aussi peut-être Yàlla yokk ko. Du ma ne rafetlu, mais dama ne pour mu bu fekkee ne mën na ko mu def ko, mu def loolu noonu, te damaa yaakaar ne mën na ko, war na mën loolu noonu, parce que dama ko daan gis. C'est pas pour rien ma jékki-jékki kii ko, parce que gàmmu da doon am ñu gis mu def ay appui ak yeneen activité, mu def ay appui. Donc pourquoi pas tey Covid bii nii, te sax le fait que gisuñu ko, man xaw na ma jaaxal, parce que gisuñu ko Gossas, mais gisuñu ko aussi au niveau national, déggatuñ ko. Maa ngi ko gëj a dégg depuis ca sortie bi ñu defoon à Touba, si laa ko gëj a dégg. Donc xëy na di njort que ni mu ngi ci jàmm bu baax a baax a baax. Waaw, ci côté boobu, bon, lenn laay wax mooy COJER, comme ni ñu koy waxee, peut-être dañu am njiit ba tey Pape Adama Niang moom mooy suñu coordonnateur, ma koy nuyu de passage. Gossas Aji Penda Niang, Aji Penda Ndiaye moo ñuy jiite. Donc je pense que. Waaw, selon yow Youssouf, selon yow Youssouf. Bon, activités yi am na du ñàkk, parce que ñu ngi doon préparer def tournée, waaye ñu ngi ko doon wàcc far Yàlla pandémie bi ñëw. Dañu bëggoon di gën a gën a gën a yëngatu ci social, dugg ci département bi fi nga xam ne moo gën a sori, dugg fa def ay activité. Bañ commencé woon di ko waxtaan ci biir groupe bi, far Yàlla pandémie bi ñëw. Donc bi pandémie bi ñëwee, si lañ jël déjà li nga xam ne dañ ko doon cotiser, si lañ ko jël jënd ko def ko ay gel ak yooyu noonu, dugal ko ci biir. Boo seetloo aussi ba léegi nii ñu ngi ci activité de sensibilisation yi ak yooyu noonu. Donc bu loolu weesoo, peut-être sama avenir ci politique, bon, man du ma ne sax tey su ma mënoon tuddee sama bopp beneen tur bu dul politicien, dama koy tuddee sama bopp. Pourquoi? Parce que lenn moo ma ñor, mooy développement Gossas. Donc tey su ma gisee que ni lii su ma ci duggee def ko, Gossas mën na ci gis boppam, Gossas mën na ci développer. Donc ci loolu laa ne, muy politicien bi ak ku dul politicien bi. Foofu daal laa mën a wax ci sama avenir politique. En tout cas yéene bi ma am mooy gis Gossas mu bokk ci dëkk yi nga xam ne moom la ñuy tudd di ko rafetlu. Bon, ci dat ci alimentaire yi, denrées alimentaires yi, bëggoon naa ci ñëw. Pourquoi mu bëgg ci ñëw mooy peut-être dama bokk ci commission bi nga xam ne moo nekk Jaxaaw, commission bi. Donc ñu am ay problèmes yoo xam ne jànkoonte nañ ko. Problème yi mooy peut-être dañu tànn ñi nga xam ne peut-être ñoo ko war a yelloo, ñu tànn leen. Mais xam nga ni Youssou, li ñuy wax rek ci choisit élimine. Tey ci transparence lañ liggéeyee. Bi ñu ñëwee tànn ñi nga xam ne jël nañ leen, ñëpp manqué nañ, ñi newoon ci commission bi ñëpp manqué nañ que ñii nii ñoom ñoo ko yelloo. Mais gis nga le jour di nga ñëw di séddale, gis keneen koo xam ne moo ko gën a yelloo te fekk bi jëluñu ko woon. Donc pour wax kat ni xel du daj fépp. Donc mënoon na gën a facile. Tey état falaay duggee, état moo ñu waroon a gën a faciliter la tâche. Nit ñi ko war a faciliter mooy man dama jàpp ne Youssou, gis nga suñ bëggee développer Sénégal te équité boobu noonu ñuy wax, yemale nit ñi, jéemuñu koo def ba léegi dina def. Am naa yaakaar ci président Macky Sall bi mu indee ci de décentralisation yi, Jël commune yu nekk ñu def ko mu doon ay communes. Donc ci loolu, ci yamale boobu noonu, ci loolu noonu laa koy gisee. Tey j'aurais bien préféré aide alimentaire yooyu noonu ñu jël ko yamale ñëpp, fonctionnaire bi kuy liggéey ak ki nga xam ne liggéeyul, ki nga xam ne da ko soxla, ñu boole ñëpp ñu yemale leen. Parce que tamit Sénégal, mu neex ak mu naqari, ñi nga xam ne dañoo pauvre ci Sénégal lañ bokk, ñi nga xam ne seen doole jotul seen ginnaaw ci Sénégal lañ bokk, mais ñi nga xam ne aussi dañuy liggéey nekk ay fonctionnaire aussi ci Sénégal lañ bokk. Donc man j'aurais bien préféré vraiment ñu yemale ñëpp, comme ça chef de quartier dinañ noppalu, ñi nga xam ne ñu ngi ci comité yi danañ noppalu, keneen ak keneen dina noppalu, Youssou. Bon, message bi may jàllale mooy, bon, am na sama xel ci lu mu dem de, dama nga ma posé woon question ci saaga yi, xaw ma nag ni muy demee, dama ko fa dama, waaw, waxuma ci. Olof moo ne kubéer bu nekk li mu tëj, maanaam butéel bi muy tëj moom lay xeeñ. Donc ñun suñu leader Madiagne Seck nga xam ne moom la ñu àndal, je pense jusqu'à présent kenn mësu ko dégg ci yenn détails yi nga xam ne yu ñàkk fayda la ak yooyu noonu. Donc ñun ci suñu groupe bi ñuy àndal, gisuma ci jeune boo xam ne da ngay saaga, da ngay saaga. Donc waxuma la nag ba nga dem ba ci réseaux sociaux. Donc xëy na peut-être ñiy wax loolu, xëy na peut-être ñoom gis nañ ko, mais man personnellement tey soo ma posé woon question pour ma jéem a xam kan la, ndax dina doon li ma jaaxal, te su ma ko gisoon xëy na peut-être lu may bett lay doon, parce que ci groupe bi ñu xam ne ñun moom la ñuy àndal, vraiment gisuma ci ku ci am comportement boobu noonu, parce que ay responsable lañ. Seetlu bu baax nag li ma lay wax, la majeure partie ay responsable lañ, ñii ay éducateurs lañ, ay enseignants lañ, ñeneen ñi ci yeneen fonction lañ nekk di liggéey. Donc je pense que ni amuñu jot boobu noonu di dugg ci kii di saaga. Donc di tëjee, Youssou, di leen remercier waa Gossas Actu, di rafetlu seet si bi nga xam ne bon peut-être ñëw nañ seet si ma ko, parce que permettre na ma ma waxtaan ak peut-être askanu Gossas. Di leen ñaanal seen site bi, yéen a ko xam li ngeen ci bëgg, Yàlla na dem ba ci site yu mag yi nga xam ne ñu ngi koy dégg, Gossas Actu bokk ci. Di lancer aussi message ci jeunesse bi, comme ni ma koy faralee di ko defee à chaque fois, que ni ñun ñoo bokk ndey ak baay, Gossas yëpp benn lañ, famille lañ. Li war politicien bi ñun moo ñu war, développer Gossas moo war képp koo xam ne jeune nga ci Gossas. Donc nañu éviter yenn yi, bañ peut-être ay responsable politique di jaxase nit ñi, parce que comme ni ñu ko waxee, Gossas responsable suba dañuy dem, ñuy ñëw. Kon ci jàppoo, respectante, bëggante, am yar, am comportement boo xam ne mooy loolu, jox cër mag surtout loolu noonu. Dama ci dellu si Youssou, parce que dañ nekk ci jamono joo xam ne respect bi dafa commencé dem, kersa amatul. Donc nañ jox cër mag, nañ wormaal nit. Am na yoo xam ne nañuy am kersa pour wax ko ci réseaux sociaux. Fonk suñu dëkk, am objectif mooy suba Gossas dina bokk ci dëkk yi nga xam ne buñ nee un, buñ ko waxul ñu bokk ci deuxième yi nga xam ne ci lay bokk. Man gëm naa ko, ci loolu laa nekk, ci loolu laay dox.